Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki SM Info, ñoo leen nuyu bu baax te di leen ziar, ni nuyu mbokk yëpp te di leen ndokkeel ci àjjuma ji. Tey la 29 août 2025, ñu ngi nuyu mbokk yëpp bu baax. Foofu te Pakistan, seen taw yu bari yooyu nga xamante si ni moom moo fa doon am jamono yi yëpp rek, nga xam ne fi toll yàq-yàq yooyu bari na trop. Foo ko jéggi dayo foofu, dayo bi foo ko natt rek daanaka da koy weesu. Léegi nag expert yi nee nañ pour ñu defaraat li fa yàqu lépp, bu ñu moytuwut war naa mën a jël 10 ans pour ñuy defaraat li fa yàqu lépp rek, ci yoon yeeg barrage yi daanoog usine industrie yu mag yi nga xamante si yàqu na ca ak yooyu yëpp daal, nga xamante si ay milliards de dollars mën naa kii, ndax taw yu bari moom moo fa am foofu. Nee nañu li fa wàcc ci ndox mën na 361 millimètres. Ñii de ñun ñooñu ëpp la taw foofu waa Touba. Waa Touba jamono yi ba fi tawee xawma 141 millimètres xawma, gis ngeen dëkk bépp daanaka am ndox la. Kon xawma 361 bu fa wàccoon foo nit ñi jëm rek. Te assainissement wu Sénégal bi sax en général dégg naa ñu ne xawma dañ ko programme ba 100 millimètres moom lay jël pour bu tawee 100 millimètres, bu nga xam ne bu rombee 100 nangam rek day am jafe-jafe. Touba taw na fi 141 millimètres daaw, tawoon na fi 130 nag, 131 xawma 130 millimètres daaw tawoon na ko fi, ren taw na fi 141 millimètres ci benn taw. Pakistan gii nag ñoom 361 millimètres, nga xam ne daal indi na ay jafe-jafe ay millions de personnes foofu ca dëkk ba, ndax mbir mi da leen laal. Daal nee nañ ñu fa yàq bu ko bëggee lépp lépp bu ñu ko bëggee defaraat, liggéey bi mën naa jël 10 ans ak yooyu. Waaye ñoom ay réew yu mag lañ, xëy na bu ñu ko bëggee defar bu leen ñoree dëgg mën naa bañ a àgg foofu, mën naa bañ a yàgg sax ñu defaraat ko. Expert yi ñoom ñoo wax loolu rek. Démb gouvernement Afghanistan bi dafa tuumaal waa Pakistan googu, wala sax ñoom dañoo convoqué ambassadeur Pakistan bu nekk foofu ca Kaboul di capitale Afghanistan. Li tax ñu wax ko nag, ndax dañoo wax ne li tax ñu convoqué ambassadeur Pakistan bu nekk foofu ci Afghanistan, dañoo wax ne waa Afghanistan dañoo def, waa Pakistan dañoo def ay bombardement aérien ci seen dëkkandoo boobu di Afghanistan. Bombardement aérien yooyu tax na ñetti nit yoo xamante si nii faatu nañ fa. Loolu moo naqare waa Afghanistan ba ministère des affaires étrangères Afghanistan bi ci benn communiqué ñu daal di wax ne woo nañ ambassadeur Pakistan bu nekk foofu ci réew ma, muy Abdourahman Nizamani, woo convoqué nañ ko ci ndax mbir moom nga xam ne ñetti nit ci faatu ak yeneen juróom-ñaar yu ci amee gaañu gaañu. Ndax nee nañ ministère bi nee nañ attaque boobu Pakistan def ci seen réew, nee nañ loolu provocation la ak xotti gu leer nañ la ci unité wu, maanaam tooñ gu leer nañ la rek koo xamante ni Pakistan dañ ko tooñ. Xëy na nag dégg guma waa Islam Abad di waa Pakistan moom tontu guñ ci, xam ne buñ ko waxee mën na ne tontoo guñ ci. Décembre bee ñu génn nag moom gouvernement wu Taliban bi ba tey décembre bi ñu génn ñoom tuumaaloon nañ fi waa Pakistan yi, wax na ñoom dañoo def ay bombardement aérien ci côté yi nga xamante si ni frontière foofu ci penku réew ma, ba tax 46 nit faatu woon ci. Loolu la ñu waxoon ci jamono yooyu. Loolu nag ba ko waa Pakistan di defee, gaa yi wax leen, dañoo wax ne ñoom foo xamante si ne ay terroriste dañ fay làqatu, ñoom moom lañ doon dóor. Teew nag ñoom si ñaari réew ñoom ci jamono yu mujj yi moom xaw nañoo am ay relation yu rafet, ndax ay réunion yoo xamante si ni ñoom ñaar ak Chine doon nañ ko def ñoom ñett, lu taxoon ñu am ay rafet, ay kii yu rafet. Waaye nag teewut nag moom.
Waa Islamabad di waa Pakistan ñoom dañuy tuumal Afghanistan taliban yi ci wax ne ñoom dañuy fat combattant yi nga xamante si nii, maanaam ay dañoo radical trop trop, bokk ba ci sax taliban yi nga xamante si ne pakistanais lañ, waaye ginnaaw taliban lañ, doomi réew yu Pakistan lañ nekk di dem foofa, gars yi di leen fat ak yooyu. Ba noppi daal di wax ne tax yemuñ ci loolu sax, waaye dañuy may combattant yooyu di def ay attaque ci suufi Pakistan te kenn du leen sanctionné. Waaye nga xam ñoom dañoo waxoon ne looloo tax ñoom dañuy continuer def ay frappe foofu ca suufu si Afghanistan li fekk ñi ngi gis ne loolu mënut a ñàkk. Xam nga loolu lañ tontu woon ci mois de décembre bu fàtte ci 46 nit. Turquie ñoom arrêté na ñaari responsable benn société de défense na ci ñaari kii yoo xam ne seen arrêté nañ leen, muy PDC benn Assane de l'industrie, Assane Group bokk Assane Group nga xamante si ni affaire de l'industrie de la défense et de la construction, ci yooyu la ñuy yëngu. Arrêté nañ leen ci lu jëm ci benn cadre enquête d'espionnage boo xamante si ni moom la ñuy def ci mbiru espionnage yu ñuy def ay enquête, ci lañ arrêté propriétaire entreprise boobu.
Waa Chine ñoom nee nañ volume d'échange de wala boog volume des échanges commerciaux yi nga xamante si ni ñoom dañ koo seq ak réew yi. Organisation de coopération Shanghai nee nañ ci 2024 bi volume bi mat na 512 milliards dollars ci 2024 bi, buñ sukkandikoo ci ministère du commerce chinois du commerce bi, ñoom ñoo xamle loolu. Ba gën na ci indi ay détails ci mbir moom. Ba tey waa Chine yi wax nañ ne ñoom jàpp nañ ne gën a rafetal seen relation ak seen, nee na loolu intérêt ñaari réew yëpp a ngi ci. Nee nañ sax ba fi mu toll nii waa ñaari parti wàll yëpp ku ci nekk yaa ngi def ay jéego pour loolu am, pour stabilité di am progressivement ci seeni relation yi. Nee nañ loolu ku ci nekk yaa ngi def ay jéego pour loolu am, pour seeni relation gën a rafet. Loolu lañ def après bi nga xamante ni ñaari njiit yi daje woon nañ ci année bee ñu weesu. Li tax ñu tontu question boobu mooy Bloomberg, loolu ñu Bloomberg News loolu ñu bindoon rek di wax yeneen yu Chine di def ci suuf pour jéem a am ay relation yu baax ak waa kee. Xëy na loo tax ñu wax loolu. Am na ñu wax ne sax xëy na jàpp nañ ne ñaari jiit yi, Modi moom dana tase ak président Chine bi, premier ministre bu Inde bi dana tasante, dana dajeek président Chine bi ci organisation Shanghai, seen kii sommet boobu nga xamante ne moom la ñu waaj amal ñuy fan yi 31 août lay commencé ba 1er septembre. Dégg naa sax président Erdogan, dégg naa ñu ne dana ci participer, bëgg na cee participer. Ñoom waa Chine ba tey seen ministère des affaires étrangères bi critiqué nañ critique yi metti sax waa États-Unis, bay wax ne nañu arrêté tamit di dugg ci mbir yoo xamante ne ñoom waa États-Unis concerné wu leen, ñoom waa Chine seen mbiri bopp la. Nañ arrêté di dugg ci mbiri réew yi jàmbur yi, nañ arrêté tamit di doxal politique boo xamante si ni day menacer sécurité régionale ba. Ba tey ñoom ñu daal di wax ne ci benn communiqué wax ne Taïwan nee na dëkk la, nee na ci biir Chine la bokk rek, ci biir Chine la bokk. Kon nag ñoom duñu d'accord mukk waaye États-Unis di jéem a seq ak ñoom ay mbir officiel seen digganteeg waa Taïwan, comme ni ñu amee ni ñu jéem a doxalee relation ak yenn réew yi, ñu koy bëgg koo doxalee ak Taïwan, ndax nee nañ duñu ko nangu, ndax Taïwan du am réew, ci biir Chine la bokk. Ñoo ngi koy dànkaafu tamit ci li nga xamante si ni Bis bu continuer di ko def, di jéem a jàppale Taïwan ci seen l'indépendance ak di jéem a yee fitna foofa ca territoire bu Taïwan bi. Na ci yeneen ak yeneen système défense yooyu nga xamante ne américain yi dafa bëgg a jël, da ko bëgg a jël yóbbu ko ci réew yi Asie yooyu, asiatique yooyu. Ñu wax ci mbiri Iran, ministère Allemagne moom des affaires étrangères, ñoom ma ngay woo ci benn communiqué boo xamante ne publié nañ ko ci seen site internet bi. Seen représentant gouvernement kii déclaré ci benn communiqué boo xamante si ni ci seen site internet lañ ko wax. Dañoo wax ne les représentants du gouvernement iranien bi ñoom dañoo menacé plusieurs reprises, wax ne nu mu tudd sax, loolu nga xamante si nii moom lañ def mooy activation mécanisme de retour à la normale yi nga xamante si ni def nañ ko ci sanction yi ñoom Troïka Europe yi. Léegi nag Iran dafa waxoon ne day jël ay, du ko bàyyi mu jàll, day jël ay mesures. Léegi nag moo tax ministre waa Allemagne ñoom daal di wax ne, daal di wax loolu, wax ne waa Iran ñoom menacé nañ plusieurs reprises ne cette affaire dana indi ay conséquences, te nee na bis bu loolu amee moom, loolu moom faaw intérêt allemand yi daal ci nekk. Moo tax ñoom ñi ngi woo seen doom yi nga xamante si ni ñoom ñoo nekk foofa ca Iran ñu daat fay génn, ndax contre mesures yu Iran yi nar na leen a lal. Ba noppi ministère bi daal di xam ne ambassade Allemagne bi nekk foofu ca Tehran fi mu toll nii mënut lu bari, assistance consulaire limitée dong la mën a def foofu ci place bi. Avertissement yooyu nag ñu ngi ko def ñoom waa Allemagne après démb ci jeudi bi nga xamante si ni benn demande boo xamante si ni Grande-Bretagne, France, Allemagne déposé nañ ko foofu ci Conseil sécurité bu l'ONU pour activer mécanisme snap bieg yooyu nga xamante si ni moom la ñuy wax, nga xamante si ni moom mooy paramètre, moom mooy tax ñu daal di mën a indiwaat ay sanctions yi contre l'Iran pour une période de 30 jours. Léegi nag yooyu nga xamante si ni moom la ñetti réew yooyu def tax na tension yooyu daal di gën a yéegaat ci diggante ñaari côté yi après 2 mois bi nga xamante si ni frappe américain yi israélien defoon nañ ko contre l'Iran. Iran nag ñoom du ñuy toog di seetaan ba après bi gars yi defee loolu, ñuy def décision boobu xam ne européen dañ ko bëgg a jël. Ministère des affaires étrangères Iran bi wax nañ ne lii nga xamante si ni moom lañ bëgg a def nii, nee na mën naa yàq coopération bi nga xamante si ni ñoom waa Iran dañ koy def ak l'Agence internationale de l'énergie atomique. Ba noppi ministère des affaires étrangères iranien bi ci seen communiqué boo xamante si ni publié nañ ko démb ba tey, daal di wax ne lii ay provocation la yoo xamante si ni dara lalu ko, nga mënoon naa ñàkk. Provocation yi mënoon naa ñàkk, waaye nag lii du tax ñu bàyyi ko noonu. Danañ fay goo xamante si ni gu metti ci gaa yi lay doon. Mu daal di wax ne yoon wi nga xamante si ni nag moom la réewi Europe, ñetti réewi Europe yooyu jël, dana indi ay conséquences yu tara tar ci nu mu tudd sax musaadi kii, nu ma ko mën a waxee ci wolof sax, li naan crédibilité daal, day indi ay conséquences yu tara tar ci crédibilité conseil sécurité bi ak naka lay doxee bu fekkee mbir mi jéemuñu ko teg ci yoon. Mu daal di wax ne ba tey réew yooyu amuñu benn droit wala ay affaire morale sax boo xamante si ni moom mooy tax ñu daal di delluwaat ci snap back boobu. Ni ñu waxee daal, lii moom teguwul fenn fenn fenn. Ci même mbir moomu sax, ci même contexte boobu moo tax fi mu toll nii alliance yi nekk vice président du comité article 90 du conseil de
De la Shura bu Iran dafa annoncé, daal di wax ne ñoom fi ñu toll nii foofa ca parlement Iran ba ñu ngay commencé tëgg benn projet de loi boo xamante si ni bu gaaw lay doon, boo xamante si ni liñ ci bëgg mooy Iran daal di génn ci traité yi nga xamante si ni du ci dugg, mooy non prolifération nucléaire, nga xamante si ni réew yi nga xamante si ni dañuy signé ne ñoom d'accord nañ ci ne nucléaire yi nekk ci àdduna warut gën a yokk, nga xamante si ni yooyu day tax doo am nucléaire, doo jàppale tamit koo bëgg am mooy yooyu rek nga xamante si ni boo signé rek yow d'accord nga ne nucléaire yi dafay war a jóge wala doy na, wala doy na bopp. Nga xam ne Iran dañ cee bokk moom, nga xam loolu lañ gëm, te loolu boo ko signé yow doo defar nucléaire ndax yaa ko signé, arme nucléaire boog laa bëgg wax. Léegi nag kilifa googu wax na ne ñoom fi ñu toll nii ci lu gaaw daar daar danañ tëgg benn projet de loi boo xamante si ni day tax Iran daal ci génn. Xamante si ni sax ni ma ko déggee mu wax moom kilifa googu Larijani, moom jàpp na ne projet bi dañ ko yëkkati suba, nga xam dañ ci commencé liggéey daar daar, nga xam ne fii ak semaine bii di ñëw moom bu lépp parewut tamit dana ci semaine bi di ñëw tamit dañ ci waxtaan ak di ko voté ak yooyu, nga xam ne daal fii ak semaine bii di ñëw bala moo jeex rek xëy na lépp dana noppi. Xëy na nag mën naa am ñu deltu ci ginnaaw, waaye daal loolu la waxagul moom. Man nag jàpp naa ne loolu la ñu war a def. Ñii moom bëgguñ ndamu Iran wala ay intérêt, toujours luñ ko mën a loree la ñuy def. Ba tey moom kilifa googu mu daal ci yokk daal di wax ne Angleterre ak Allemagne ak France li nga xamante si ni moom lañ def ci Iran. Nee na lii tax na sax ñoom parlement wu Iran ba, nee na parlement wu Iran ba dañoo critiquer trop trop li nga xamante si ni noonu la seen équipe bu diplomatique bi di doxee, ak ba ci ministre des affaires étrangères Iran bi sax ni muy doxee ci di jëflanteeg ñetti réew Europe yooyu nga xamante si ni nee na jafe-jafe yu bari ci àdduna bi ñoom ñoo ko waral. Ni gaa yi daal ni ñuy jëflanteeg moom ministre bi ak ñi nga xamante si ñooy yëngu ci wàllu diplomatie, nee na neexut parlement wu Iran. Donc bu ko tàmbalee ci ministre bi sax, donc ko tàmbalee ba ci président bi, moom dafa xaw a ubbiwu trop, moom toujours da koy wax moom ci côté européen yeeg yooyu, te loolu moom jàpp naa ne gënul bokk sama xalaat, ndax ñii moom ginnaaw say noonu lañ moom te ko defanteeg moom rek. Nee nañ parlement bi daal ñoom d'accorduñ ci ni nga xamante ni moom la ministre des affaires étrangères bi di doxale ak équipe am, ñoom d'accorduñ ci. Man sax lii mu wax nii moom man loolu laa jàpp, ndax gis ngeen ci jamono yi gars yi moom parlement bi ñoom ña ngay tàngal, ministre bi génn naan seenum réew ñoom pare nañ pour reprendre ay négociations diplomatiques yoo xamante si ni yu jaar yoon lay doon, waaye ak condition mooy ñeneen réew yi wane ne ànd nañ ci yéene ji rafet nang yéene ji rafet nangam nangam, ak di bañ a jëlee mesures yoo xam da koy yàq. Xam nga lii moom du waxi dara moom. Xëy na façon yi nag mooy tax comme loolu parlement bi xëy na d'accord ci ni gars yi doxee. Américains yi ñoom ñoo ngi koy rafetlu, waa Allemagne moom di dànkaafu gars yi. Marco Rubio mi ministre secrétaire d'état bu Amérique foofu ci département affaires étrangères yi, ministre des affaires étrangères bi rek moom mu ngi koy rafetlu, bay wax naan ñoom waa États-Unis ba fi mu toll nii ba léegi pare nañ pour amal ay waxtaan direct ak waa Iran, su ko defee solution pacifique am ak boo xam ne bu sax lay doon ci lu jëm ci mbiri nucléaire Iran yi. Waa Turquie ñoom, waa Russie boog dama jum, dañoo wax ne delloowaat sanction yi teg ko ci kaw Iran, nee na loolu mën naa indi ay conséquences yoo xamante si ni duñu ko mën a defaraat. Loolu la ñu wax ginnaaw bi nga xamante si ni gars yi def nañ loolu. Bu ñu sukkandikoo ci ministère des affaires étrangères wu Russie bi, ñoom ñoo xam ne loolu.
Moo tax mu ne ñoom ña ngay woo gaay yi pour ñu réew yooyu pour ñu delloo xoolaat ak examiner waat seen décision bi nga xamante si ni njuumte la dañ koo jël. Te nee na loolu mën naa indi ay mbir yoo xamante si ni duñu ko mën a réparé waat, ndax nee nañ réew yi, ñetti réew Europe yooyu, effort diplomatie yi nga xamante si ni dañ koy def pour solution pacifique am ci lu jëm ci jàmmarloo yi nga xamante si ni ñu ngi koy def ci programme nucléaire Iran bi. Nee na lii mën na ko yàq. Russie ñoom bëgguñ Iran am arme nucléaire moom, loolu moom leer na nañ moom ci ni ñuy waxee, ndax bokkoon nañ sax bu njëkk ak réew yi. Xëy na 2015 bi gars yi di négocier ak Iran, ñoom bokkoon nañ ci ak Chine. Xëy na dañuy dem ba mu yàgg mbiri Ukraine tax ñu xaw a kii rek, xaw a réeroog gars yi tuuti rek ci yenn côté yi, waaye ba fi ñu toll ñoom seen position boobu lañ amoon fañ nekkoon 2015, yaakaar naa foofu lañ nekk ba léegi ci bu dee ci mbiri Iran. Ba tey ci mbir moom, kenn ci adjoint, benn adjoint ministre des affaires étrangères wu Iran bi moom dafa wax ne même bu gars yi jëlaatee sanction yooyu wax ne dañ koy teg ñoom réew yooyu dañ ko teg ci kaw Iran, nee na loolu snapback boobu munta yàq activité économique yi nga xamante si ni mun leen a laal bu baax a baax ci wàllu économie, activité économique yi nga xamante si ni ñoom waa Iran ñu ngi koy def. Ñetti réew yooyu mënuñu ko. Waa Faris sax bu Iran, seen média boobu, ñoom dañoo wax ne sax am na ci benn projet de loi bu waa parlement bi di bëgg a teg boo xamante si ni liñ ci bëgg rek mooy comme loolu ma doon wax sànq ne prolifération nucléaire ñu daal ci génn. Ak nee na sax projet de loi boobu am na ci yeneen protocole yoo xamante si ni mi ngi ci, boo xamante si ni projet de loi ba tey dana tax ñoom waa Iran, xam nga benn dañoo suspendre woon seen coopération ak l'Agence internationale de l'énergie atomique. Nee na bii da koy jeexal carrément, ba dakkal ko mu jeex carrément. Ba tey ñoom ñu daal di wax ne am na ci projet de loi boo xamante si ni ba tey bu ci gars yi deltuut ginnaaw bëgg nañ koo jël, boo xamante si ni mooy tax ñoom dootuñ négocier ak waa États-Unis, te loi boo xamante si ni day tere ñoom ñu négocier ak waa États-Unis ak waa Europe, day tere ñu négocier ak ñoom. Loolu nag moo baax moom, ginnaaw gars yi moom duñ seeni kii xarit moom, c'est boo rek radical dañuy jëfandikoo moom ci jëfin yu radical. Kon nag moom nañ leen ko wan rek, yaakaar naa moo gën woon sama xalaat. Waaw, ñu jeexalee ko rek ci ministre des affaires étrangères wu Turquie, moom dafa wax ne ñoom waa Turquie fi ñu toll nii nag ñoom décidé nañ dagg seen relation économique et commerciale yi nga xamante ni seq nañ ko Israël. Fi ñu toll nii décidé na dañ koy dagg totalement, ba wax ne tamit ñoom seen espace aérien bi dañ koy tëjal avion israélien yi nga xamante si ni léegi dootuñ mayeti ab avion israélien daal di dugg ci seen espace aérien bi. Loolu la waa Turquie yi daal di xamle.